Léegi man damay commencer ci voilà, vidéo yi nga xamante ne nii, enregistrement yi nga xamante ne nii, certes si maa ko def, man maa ko def parce que il fallait que ma def ko. Il nous a fallu du temps quand même, hein, pour ñu mën a défendre suñu bopp comme ni ma leen ko waxee, parce que li metti na ma, li may def nii tey metti na ma, li ma def démb metti na ma, li ma def bërki démb metti na ma, li ma def daaw ci mois d'octobre bi aussi, ba nga xam ne dañu amoon pour dem ci ay live genre Californie wala je sais pas kii pour loo xam ne problème mu famille, ñu war fa toog, nit ñi ku ne di dig sànni sa grain de sel. Metti na ma trop ba ci kanam Yàlla, mais amatuma choix parce que comme ni ma leen ko expliqué, policiers yi def ñu dara, personne ne fait son travail. Au niveau de la France, y a rien qui se passe. Au niveau de Luxembourg, pareil. Au Sénégal nag xamaguñu, mais il y a un moment donné, il faut que ça arrête parce que ça a duré vraiment depuis 2017, franchement, jusqu'à 2026, c'est quelque chose quand même, hein. Donc damay commencer rek ci ñi may yónnee ay conseils ak ñi may yónnee ay conseils yooyu ak ci commentaires yi ak sama messagerie. Du ma ko lire, wala bu ma ko lire du ma la tontu parce que amul sens, parce que pendant des années yéen a ngi supporter wala ngi soutenir. Am na ci ñoo xam ñu may yónnee ay message. Man xam naa ne ñoom ci groupe bu madame Lumière, madame Dëmm, foofu lañ bokkoon. Man dofuma, ñu ne jàpp ma, mais ba ma ko soxlaawee conseil yooyu, kenn ñëwul woon wax ma ko. Aussi kenn demul ci moom pour ne ko arrêter. Y a un moment donné, il faut arrêter. Respecte ta famille, respecte ta mère et pitié. En commençant, damay commencer déjà ci sunu ci famille bi déjà, parce que ñun amuñu woon benn soutien whatsoever depuis ay at. Du cousin bu génn wax, du tante bu génn wax, du bàjjan bu génn wax, du personne. Nous, on était seuls dans cette guerre, on peut dire. Voilà. Tapote leen, ngeen tapote kër ñi may bind seen affaire, ñi may bind sax man comprendre, parce que man du ma lire commentaire, du ma lire, man du ma xool. Man maa ngi damay wax li may wax, après pare ci dem sama yoon. Maa ngi leen di sargal nag bu baax, di leen nuyu, di leen sargal, di leen gërëm, parce que tamit nga woote nit ñi ñëw yombul. Di leen sant nag ñiy déglu ak borom xel yi ak ñi nga xam ne rek dañoo am xol bu rafet te bëgg seen yaay, ak ñi nga xam ne bëgg nañ seen bokk, ak ñi nga xam ne tamit lii metti na leen, parce que gis naa aussi ay des personnes de bonne foi yoo xam ne lii metti na leen, on est d'accord. Mais y a un moment donné, comme ni ma ko expliqué, awma choix. Voilà. Moo tax ma décidé ci manière bi boo xam ne au moins yéen boo leen déggee ak ñii naan ay lii ay IA la, yéen ay renge ma def, ñi yónnee ay commentaire golo yooyu naan ay lii IA la. Donc kon IA léegi dafay changer baatu olof quoi, baatu mère buy wax ak doomam. Vraiment, y a des gens qui sont vraiment, man xaw ma sax na laa koy waxee. De toutes les façons, duma ci yàgg. Ok, léegi man li ma leen di expliquer rek mooy li ma yàgg expliquer depuis des années. Kii dafa def yu méttee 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 métti métti sama yaay yoo xamante ne nii, comme ni ma leen ko waxee, man tempo tempo laa koy def, nànk nànk nànk, tuuti tuuti, ba nga xamante ne ni ñëpp dinañ ci jot. Ñëpp laa wax de. Te xoolal, ku nekk sa conseil boo ko amee téye ko, ndax soxloo ma koo fet. Man mi bloqué sama famille yëpp pour kenn bañ a wax ak man, pour kenn bañ ma conseiller, te kenn ñemewu ma woo instant bi. Kon du ay étranger man ñoo may wax may dégg, parce que kenn du ne xaaruñu, kenn du ne xaar naa, kenn du ne xaaruma, kenn du ne muñuñu. C'est bon. Lu tax ma egsi fii? Parce que il faut que ñu éclaircir les choses. Soso Lébu, du vrai nom Yacine Sarr Ndoye, dafa am soit mu nekk ci lobby, mais dafa dof, wérul, wérul, ça c'est vrai. Mais dof bi dafa yàgg ci moom, mais dafa soxor. Avant muy dof, dafa soxor ba pare, parce que il te faut du temps pour egsi ci yenn stade yi. Te moom dafa soxor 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 soxor, parce que nekk ak sa yaay depuis xale, yow nekk ak say mag, ndekete yow da nga leen bañ te xamuñu ko. Ñun bi ñu nekkee temps xale, ñun boobu man daaw ma ko calculer, parce que lu tuuti la sama kanam. Man dama ko daan yónni mu dem boutique ba dellu si wala yooyu. Kon kooku maag moom daaw ñu bokku table wala toog di waxtaan. Donc not knowing, man xaw ma ne woon ne kii dafa am benn intime, ndax temps yii dafa fange woon, ndax dafa fange woon ñaaw. Tu vois, da ngeen koy gis ni bu makkee woo di duul, di xuli ay bët, di dëmm dëmmlu ak démb ñuy wax ak kiiwam boobu noonu, genre muuru seytaane boobu, muuru seytaane boobu.
Yow barki démb da ngay sol say kii di yëngal ay ndigg, di génn ay làmmiñ, di xulleeku. Barki démb yaa ngi jógee Sénégal nekk ak ay yeneen góor ku dul sa jëkkër. Ñu wax nga génn duula ci ne sa jëkkër da ngeen tas un an, c'est pas vrai. Yow da ngay mooy sa jëkkër, sa jëkkër da lay mooy. Te loolu beneen live lay doon. Sa jëkkër yéen ay échangiste ngeen au fait. Da nga bëggoon sa live médiatisé, nga ne sama yaay ngay toroxal, nga ne sama yaay nga bëgg médiatiser. Dootoo ko defe. Te man lépp laay wax, du ma fàtte dara. Macha Allah, yal nañ fi dégg bàyyi. Ma ne noonu privé yi, mbokk privé yi, mbokk yi nga xam ne ay noonu lañ, dama bëgg ngeen ñëw ràcc toog, ràcc dëxi noonu toog déglu. Te da ngeen di dégg par force. Mu neex leen da ngeen di dégg, mu naqari leen dégg. Boo leen ko déggul ci live bi, di ngeen ko dégg ci biir internet bi. Te man duma Soso, man duma Mame Yacine Sarr Ndoye duulkat bi mi nga xamante ne ni sama noonu yaay yëpp la ñëw dajal leen di ànd ak ñoom. Samay wujju yaay mu dajal leen di ànd ak ñoom. Samay doomu wujju yaay muy ànd ak ñoom. Jël ay yaayu jàmbur def leen yaay, jël ay magu jàmbur def leen mag. Tey rek nga dee, dootoo ko defati. Ndax tey da ngay xam ne da ngay wéet. Ndax nit boo tolloo ci situation yi si ngay tot so si ngay soxla say mbokk. Mais dem bi ma la gisee sa muuru seytaane rambaaj boobu, duulkat international boobu noonu, ñu wax nga jam xaw ma abaay bu bleu dóor ci, da nga perturbé quoi. Yow say duul sax, même sa solin da ngay duul. Yow dem ba ibaadu ñu wax nag ngay waat ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow da nga alko au fait. Moo tax ma ne da nga nekk lobby bi nga nekk dafa garaaw, wala boog sa jëkkër fi mu la dugal dafa garaaw. Ndax jàkkaarloo ko adduna bi yëpp tiim la ngay waat ci Yàlla. Te yow amoo ci, te yow booy wax ba xulli say bët, ku la xool bu dëgërul da lay gëm. Man xaw ma nag dëmm jinne duulkat international moo nekk ci yow, wala rabu duulkat moo nekk sa deret bi, wala sa biir xol bi. Man yow duul yi ngay duul, man dama ko comprendre quoi. Man ñun ñëpp a jommi, ñun famille bi ñëpp ay toog des fois jàkkaarloog say vidéo, parce que ñun duñu seetaan sa live, amuñu sa jot. Yow yaa tàkk saa fexe au fait. Jàngoo, amoo diplôme. Heure bi ñu waroon jàng, jàngoo. Heure bi nga waroon dem wuti diplôme, defoo ko. Heure bi nga waree respecter sa bopp, defoo ko. Yow femme de joie nga au fait. Yow da nga xëy rek ne man dama bëgg am jëkkër bu am xaalis coûte que coûte. Moo tax nga tàbbi ci paa boo xamante ni dafa lax kasaw xeeñ mun duul. Déjà dinaa ñëw li ngeen def nag sama yaay yëpp yëpp di moom ak surtout sa jëkkër jooju noonu. Xamal ne yow, xamal ne man ak yow ñu ngi door a commencé de. Ma ne ñun dañuy taxaw, man ak yow ak aji ak ajarama ak mami, dañuy taxaw tribunal ko ci kàttanu Yàlla par force. Ndax yi ma yor nii te sama yaay nag àndul woon ak xelam de. Ndax ni ngeen ko doon def, da ngeen ko def ba traumatiser ko. Ndekete sama yaay mi ngi souffrir ba saa bu daan ñëw sa kër nga koy baleloo, di ko fobeereloo, di ko raxasloo ci koo xam ne benn bët bi gisul, te yow bët boobu yaa ko yàq ci koo xam ne ku jabet. Wutuma nag ko yërëm sama yaay. Sama yaay moom ndax neexu la yërëm, macha Allah, ndax mi ngi sant Yàlla, mi ngi lekk bu baax, mi ngi am ay doom yu ko bëgg. Voilà, nekk ma fi di victimiser wu. Man loolu suma style. Lumière boobu muy wax soxlawu ma ko, parce que man bi may am lumière mooy bi ma juddoo sama biiru yaay laa amee lumière, macha Allah. Soxlawu ma lumière, man soxlawu ma ay abonné. Bu ma ko soxlawoon instant yi maa ngi peut-être xaw ma seen abonné yooyu, man soxlawu ma ko. Man du ma yéeg live, du ma def live, defe naa kooku soxlawul. Man dama ñëw pour jeexal wax ji, pour nit ñi may ñu jàmm à vie. Léegi nag lii yëpp ma nar a wone nii tempo tempo dina fii yëg ba fin décembre incha Allah. Des na de. Dama ne noonu privé yi, dëmm yeeg noo xori, da ngeen di toog ci banc di xaar may génn di live di wax, ngeen di dégg, teg ay preuve à l'appui. Ñi bañoon sama yaay yëpp moom la Soso dem groupe ak ñoom. Ennemi privé yi mu dem groupe ak ñoom. Man li ma gën a jaaxal mooy Soso, xam ngeen lu mu def ndekete? Ndax man sama ex yi dañ ma ko sama nit yi ma xam dañ ma woo. Daf ko jara mu dem. Man sama premier jëkkër sama àdduna, du ma wax turam ndax ñi ko xam xam nañ ki may wax, doomu sénateur la. Moom jéem na nekk ak kooku ndekete. Soso dootoo ko defate. Yow képp man samay ex, yow da nga obsédé ci man ba samay ex sax yow dafa la jaral yow nga dem nekk ak ñoom, te ñoom dañu am jabar, mais yow sa yoon nekku ci. Mais nag sama ex boobu moom dafa mën, dafa mat góor. Xam nga rek man moom macha Allah, jëkkër yu baax rek laa am, macha Allah. 1 mètre 90 la moom, macha Allah, géré géré la pare woon la dox nga dof jommi ñëw dugg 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 sa dëkk boobu Luxembourg, xool sa jëkkër mu paa mu lax, nga xam ne moom rek moo fi des. Nga bëgg ci kanamu Sénégalais yi légaliser duul yi nga duul. Moo tax nga toog nga ne dama sëyeen tas naa, mais jubóo naa ak moom ndax tubaab yee fi gën. Bu teyee tubaab yee fi gën, bu su ëllëgee Sénégalais yee fi gën. Ñu wax ngay wut buzz di gratter ci ñooñu noonu, jàmbkatu diw yeeg ay consort. Ñu wax ngay gratter buzz ci Ousmane Sonko. Fu ne jaar nga fa.
Yow feem lim la jaral ak buzz moo grave, mu jaral la nga dëggate sa famille. Yow daf la jaral nga jël famille bi yëpp, nga ne ñii laay jël sànni leen Sénégalais, yàq seen àdduna, yàq leen pour nit ñi yërëm ma, victimiser ma, doon star. Nga foog ne yow bët buzz mun nga ci am nekk ci star, star boo xam ne bu baax. Partagé leen live bi, dóor leen ma ay kër de, ñu ngi yónnee ay message, seen message yooyu comprendre ma ko. Donc man li ma metti ak li ma jaaxal, sama yaay ci boppam dafay toog di xalaat moom lan la. Sama yaay bu dawee ñëw fii dafa woo, te loolu dinaa leen ko tegal aussi. Bi ma nekkee États-Unis dafa ne: "Ajarama, sonn naa fii, bëgg nga may yóbbu nga ma hôpital, mais ñii dama leen ragal." Sama yaay daf ko wax carrément live and direct, di ngeen ko dégg seen nopp, déggoo ma de li may waxee, ma la ma koy teg. Dafa ragal jëkkëru Yaay Sarr Ndoye ak Yaay Sarr Ndoye. Yaay Sarr Ndoye bu duggaan ci hôpital bi te fayul de, te day te ku ko bàyyoon day dugg ci biir internet bi duul ne moom moo yóbbu sama yaay hôpital. Li muy wax ne moo ko defal sama yaay, benn màkk la ko mos a yóbbu, te sama yaay ñëpp a ko yóbbu màkk te mais defuñu ko TikTok. Kër gi muy wax sama, man gisuma ban kër la am bu muy dugal sama yaay, ndax sama yaay moo ko ëpp ay kër booboo gën a dee. Kër googu noonu jëkkëram jooju noonu hypothèque xaw ma ay affaire, loolu dinañ ci egsi. Ñun toppatoo ñu la nga am ak lu nga ñàkk. Ñun lu ñu toppatoo mooy nga may ñu jàmm. Bëgguñu jubóog yow, bëgguñu wax ak yow, bëgguñu ànd ak yow, mais lii aussi metti na quoi. Nga ne yow sa waxtaan balaa muy xorom bi di saf, sa life balaa muy saf, il faut nga pëtëxal say sœur. Pendant des années ngay tudd suñu awra te duñ sa moroom. Pendant des années nga may saaga te xamoo ma, musu man xamoo ma. Sama yaay li mu wax dafa leer de, dafa ne dafa sant Yàlla. Sama yaay dafa ne dafa sant Yàlla bi Yaay Fatou Ndoye changé, man mi toog nii. Ndax sama yaay dafa ne carrément Yaay Fatou laa doon toog rek di xalaat di tiit ndax Luxembourg ak Paris dafa jege. Mais dama dal léegi, dama dal. Xam nga lu tax? Yaay Sarr Ndoye benn clochard boo xam ne xamoo sax dafa am feebar boo xam ne incurable, boo xam ne da ngay dem fekk ko fi nga koy fekk def ko dara. Après yow sa doom yi ñooy perte au fait. Donc du ma ko def. Mu am jëkkër joo xam ne dafa maléfique, jëkkër ju bona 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 bon, jëkkër ju mën a duul, jëkkër ju mën a jaxase, jëkkër ju bon. Ñu jël sama yaay di ko maltraité ci biir kër gi te man yëguma ko. Ñu jël sama yaay def ko mindaan ci biir kër gi te man yëguma ko. Yow Soso yaa bon. Yow danga daan nekk di live, sama yaay nekk ci biir kër gi benn néeg foofu, ndax seen appartement bi dafa ndaw, benn chambre salon la xaw ma. Sama yaay ci salle bi la doon tëdd. Li muy rafet noonu meublé et tout, parce que Luxembourg appartement yi dafa cher, boo leen ko loué dafa cher, ndax fret amatul dara, yow xam nga loolu. Donc yéen instant bi nii li ngeen di dund moom xam nga ko, moo tax ngay énervé di péter les plombs pour TikTok di la mën a sax jox ay weccit ay 50 euros yooyu, parce que xam naa TikTok li ñu lay jox, parce que sa tribune, sa communauté duñu waa Europe, yow sa communauté Sénégal la, donc li ñu lay fay du bëri. Oh man Soso, man dama lay wax nii day dal, da lay jam, paaka lay doon ci yow di jam, parce que da ngay xam ne man kiy wax dafa xam man kese maa la mënoon lijjanti fii ci internet bi, parce que da nga demoon ba jël fitu ñëpp, dominer ñëpp, di duul rek. Ndax duulkat bu am daraja nga, ku la gis ba nga yuuxu ba xulli sa bëti ba yu tuuti fëgg sa dënn, dañ naan woy sama ndey mi ngi noonu, te duul kese ngay def. Sa lépp duul la, sa bëñ yi da nga ko poosé, boo waxee di xaste, sa bëñ yi da nga ko poosé, souriral nga xool nit ñi xool, sa ween yi da nga ko def ay bulbul ndax dafa wàcc, sa taat yi da nga ko def bulbul. Mais yow koo daax, yow booy xaste ci body shaming ngay xas. Dama ne jigéen ñi ku ci am forme bu yamamaay, sa jëkkër noonu la la nobee. Say ween bu taxawee tuuti, sa jëkkër noonu la la nobee. Sa forme taille fine bu yamee, sa jëkkër noonu la la nobee. Boo am taat yu rëy, sa jëkkër noonu la la nobee. Au fait la chair, yéen vous vendez votre chair, moo tax ngeen di naka yow nga ne da nga am jëkkër bëgg ko dem lépp lu caga ji màgget ji di def yëpp nga def ko, def say bul di batar batari. Te tubaab kañ la tubaab daan wut bul? Xam nga ne yow boo defee bul yi sénégalais ngay wut. Ban sénégalais mooy takk ku teg ndayam bi ko jur am 9 mois saa ko nday muy sama maam? Man moo tax ma ne la chaque jour dama la koy répété, sama turandoo Yaay Faat Diallo moom nga saaga te dootoo ko defatee, dina la wex xaat. Yow ban sénégalais moo lay takk? Ban sénégalais moo lay takk ngeen jote tuuti mu dugal nga dugal ko internet xaawi seen sutura àdduna ak alaaxira? Ban sénégalais bu am kilifa ci boppam nekk nit sénégalais bi gën a pauvre du la takk? À moins que mu doon koo xam ne day suus comme yow, mooy yooyu ngay log, te loolu dinañ ci egsi. Log bi nga koy weddi ñuy wax 1 2 3, yow li ngay def yëpp moom ngay dugg ci internet bi di promouvoir leneen. Waaw nii day sama sœur yi dañuy naan, sama sœur yi sangara rek la ñuy dundee. Yow au fait da nga dugg ci sénégalais yàqu ñu ba ñu yàqu yaxeet, mais tey nga ñu gën a defar pour ñun.
Bu kenn jéngoo wax, ndax yow da nga demoon ba xam ne nga ciy jouer, parce que da nga demoon ba xam ne ñun amuñu jotu internet, amuñu jotu wax, amuñu jotu sonal suñu bopp ci affaire ay TikTok ak ay fame. Nga ciy jouer di duul, di duul, muy neex, abonné yi di yéeg, ngay victimiser. Yow da nga duul ba duulal sam papa mi gaañu dem si Yàlla si, notre défunt père. Kon man si laa xam ne nag tu es maléfique, si laa xam ne demoo nga, dafa am lu nekk ci yow. Parce que toog jàkkaarloo àdduna naan sama yaay dafa daan xool ne la dama laa bañ ndax da nga nuroog sa papa. Ñaanal sama àqu papa dal ak sama àqu yaay ci kàttanu Yàlla ak mën-mënam. Tu es maudite. Ñu nag li ñu lay wax mooy àdduna bi, ku mu neex di nga gis, ku mu neexul di nga dégg. Lépp laay teg, bañuma ci dara. Certes c'est vrai sama yaay la, certes c'est vrai waruma wax génne waxam, mais dama koy génne parce que amatuñu beneen choix. Policiers yi def ñu seen liggéey. Tey lu ñu bëgg tey jii, ñun ñu dem rayante ak moom, du ñu rayante ak moom, day yomb, parce que moom c'est une morte vivante de toutes les façons. Parce que y a pas plus humiliant, amoo ba amatoo famille. Famille bi la dese mooy dunguru yi, mooy seytaane, mooy comme ñi may wax, mooy sama noonu yaay. Ñooñu ñooy topp sa ginnaaw, comme genre ñoom maam doy yi, genre ñoom tànday mi. Te ñooñu ñëpp nag li ma leen di tuddal nii, tur yi ma leen di tuddal nii, ay doomu wujju sama yaay lañ. Kon xanaa wax day jeex. Golo yooyu rek ñoo la mën a topp, ak yenn petit golo yi nekk ci famille bi, ñi nga xam dañoo xiif, dañuy toog lu yàgg duñu lekk yàpp, seen bëñ yi ku ñu màtt mu tétanos. Donc yow ñooñu ñooy mën a xam ne da ngay duul, ñoom dañuy xam ne da nga soxor, da nga saaga sa yaay, saaga say sœur. Mais par contre amuñu ngor, n'ont pas de dignité, parce que ils ont faim au fait, ils ont besoin de manger, te amuñu ngor, amuñu dignité. Mais yow sa bopp xam nga ne dootoo ko defati, ndax sama yaay ci boppam di nga ko may jàmm ci nii. Un, deux, trois, dama j'aime ma mère. Yow barki dem ngay door a dugal sama photo yaay ngeen di fecc di photo boobu ña depuis vidéo boobu ñaa depuis ñaata at nga yor ko? Depuis kañ nga bëgg sa yaay? Yow booy dem bi nga dem màkk sax danga ko vidéo, te ñun dañu yóbbu sama yaay màkk, duñ ko vidéo. Nga dem ba hôpital fekk sama yaay ñu entre ko barki dem boo njaay. Yow da nga demoon, but bi moo doon sàcc portable bi. Sàcc portable, but bi mooy nga mun a xool information yi ci ne, te information yi mooy ñan ñun, pour nga mun ko def ci internet pour rusloo ñu. Léegi nag dama lay médiatiser, moo tax ma wan la nag léegi lan mooy média. Dootoo ko defe. Dama ne bandi woo, da ngay bandi bandilu. Moom Yacine Sarr doo demoo bay bandi. Au fait da nga soxor, mais bandi woo. Da nga soxor, da nga bon, da nga bon. Tey gis nga obsession dina dem ci nit ba xam nga nit ñu bari dañu naan ah, boo gisee ñaar nit yu jote da ngay xool ka ca gën a nuru ñàkk ko iñaane. Non, non, non. Léegi dañ toll ci jamono boo xam ne da ngay fekk sax benn Donald Trump mu xool benn, je sais pas man, benn nit ku amul dara mu iñaane ko. Day am, dafa am ñu bon ñoo xam ne ay démons lañ, c'est des gens maléfiques, c'est ça qu'on appelle des gens maléfiques. Moom nag xaw ma nag lu ko dal, soit da ngay faju, soit moom Soso dafay dem faju. Bu dee dafa dof te xam ko, daf koy nangu. Comme ndeysaan am na ci koo xam ne benn ndeysaan temps yi maa ngi ko doon dégg, benn jàmbkatu diw dafa xawoon perdre bopp bi. Après dem na, ñëw na reconnaître ne moom dafa xawoon am ñàkk xelam, ñu yóbbu ko xaw ma raffinerie mbaa yooyu noonu. Ndeysaan affaire boobu nag touché na ma, xam nga. Mais kooku ñëw na accepté, ndax xolam peut-être borom nit borom peut-être, je sais pas, xolam rafet na, man wóoruma, parce que gisoon naa fait acharnement aussi de son côté. Mais bon, après man du ma dugg ci détail yooyu, c'est pas mon problème, d'accord. Mais kooku au moins ñëw na taxaw ne dafa dof. Bu dee da nga dof, da ngay dem faju, mais doo jël sa dof bi ñun duñu dugal di dof dof du. Buñ la waxee ñu naan dafa am rab, te amoo rab, ñun ñoo la ëpp rab, ndax ñoo la njëkk judd, ñoo la ëpp jànj. Nga jël say doom muur leen, sàng leen, jël sa jëkkër ju xasaw googu noonu sàng ko, muur ko. Léegi yow nga jël suñu jëkkër teg leen ci internet bi, dootoo ko defati. Dama ne benn jëkkër dootoo ko tegati ci internet bi, suñu benn doom dootoo ko tegati ci internet bi, sama yaay dootoo ko saagaati ndey. Te képp ku dugg sama digganteeg yow ma lekk la, dama lay écraser. Dama ne lii ku ci dugg da ngay bokk. Te xam nga li ci garaaw mooy yow ñi lay topp noonu xamuñu danger bi ñu lay toppee, parce que ñoom dañuy xaru. Ndax peut-être yow li la ciy jig yow ñu baal la, ñun duñu ci ñun duñu leen baal. Te dama ne boobu ba léegi man bind rek laay def ak enregistré, tàppe rek laay def, macha Allah, saisi, loolu mooy sama liggéey. Man ordinateur mooy sama job, sama job jobu cerveau la. Donc dama xam lan laay def, te lépp laa enregistré. Amul ku ma enregistré wul, koo xam ne xalaatuma sax, xalaatul ne enregistré naa, enregistré naa. Ñi ma doon saaga gratuitement ak ñi doon léeg si live am naan seen yaay dafa seytaane, gis naa leen de.
Que ñu nekk Sénégal mooy meeru caga yi nekk Sénégal ak meeru caga yi nekk Europe. Gis naa leen. Ak sama yenn noonu privé yi, sama yenn ex copines yi nga xam ne ñoom musuñu, duñu mës a affronter ma, duñu mës a dugg samay 18. Gis naa leen, d'accord, ndax traqué naa seen numéro. Léegi nag, Mame Yacine Sarr Ndoye, yow sa problème lu la dese mooy 1, 2, 3, dañ yow déjà yow vidéo bi ma dugal ci sama yaay mooy bi nga ko woowalee police, sosal ko ne da nga dafa jël baraxam dóor ko ci mbir pour ñu tëj ko, pour ñu tëj sama yaay kaso. Nga jël paaka dàqe ji ko, jël pot de fleur di ko dóor. Tapote leen, tapote leen live, parce que ñu ngi may yónnee message. Xaaral ma dem ko. Qui sont réels. Rousseau, nga ne vidéo boobu vidéo bu yàgg la, ndax après juboo am na. Non, juboo amul woon. Vidéo boobu man musuma ko garder. Man sama yaay waxoon na ma ko yàgg na, mais man dama ko dencoon secret. Sama yaay ma daf may wax. Moo tax bi ma nekkee ci live Californie, bu dee yéen a ngi fàttaliku, tudd naa ko. Mooy bu mu mooy boobu ngeen dégg ni ci internet bi. Jour boobu noonu policier ñoo escorté sama yaay ba sama kër gi. Si la yàqee sama bëtu yaay, daf ko dóor pot de fleur. Pot de fleur bi, benn pot de fleur bi dafa toj tiis, mu dugg sama bëtu yaay bi. Loolu nettali nga ko, te loolu tamit naa ko teg. Jour boobu nga yàq sama bëtu yaay bi. Sama yaay yaa ko teg gumba, sama yaay yaa ko teg li mu nekkee yëpp, te di nga ko regretter. Mame Yacine Sarr Ndoye, da nga koy regretter à vie. Te képp ku la soutenir ak kuy continuer de la soutenir ak ñi la doon soutenir ñëpp nañ ko regretter, parce que dañuy dem ñun ñëpp ci yoon. Képp ku ma ci ne ciix si ngay xam ne lépp dëgg la. Bu ma kenn ñaan, gis nga ñi seen conseil, dama leen di bëgg naa leen yéen ñëpp, macha Allah, ñi ma bëgg boog samay soppe ak noonu sax. Dama ne bu ma kenn ñaan, bu ma kenn yónnee message, bu ma kenn, parce que bu fekkee déglu ma samay propre mbokk, kon yéen mënu ma leen déglu. Parce que depuis ay ati at, yéen ñëpp yéen a ngi seetaan muy neex ci yéen, ngeen di xaqataay di ree. Bu defee live ngeen di tapoter: sama sœur yi caga yi, sama sœur yi seen awra yi, sama sœur yi, kenn ki dama ko xët, kenn ki yow kan ngay xët, kan ngay dóor, kenn ki da nga ko ne sa kanamu golo, sa kanamu dàngin, yow kan nga dàq di wax golo yi di reetaan ndeysaan. Te ñooñu ñoo la dugal tey ci pax bi, mais ñooñu dañuy retiré wu ko tanteeg seen i sœur ak seen i yaay. Ah, gis nga ñooñu nekk si di tapoter sa live soso, di tapoter, di tapoter ba muy neex pour yow, ñu naan la yaa fi mën, yaa mën, yaa ëpp doole, ngay nganda ngandu di yëkkati ay mbagg di duulaale. Ñooñu dañuy pare ne xoolal ma golo bi, kottanteeg seen sœur yi ba mu neex, jël seen yaay bokk. Yow nga jël sama yaay ne saagal leen ma samay sœur, jël say sœur ne saagal leen ma leen, jël ay yeneen frère jàmbur, ah, ne leen ñëw leen saaga samay sœur ndey. Yaa bon, yaa bon, yaa bon. Yow nga saaga ñu ba sa xol sedd, mu neex ci yow, dara fekku la ci. Nga ne léegi léegi kilifa gi laay saaga, parce que boobu yow dugg nga ci xelu nit ñi, parce que toi tu rentres dans le cerveau des gens en fait. Tu répètes les choses tellement que les gens vont finir à te croire en fait. Loolu mooy manipulateur. T'es une manipulatrice, t'es une sorcière, da nga bon. Nga ne sama yaay moo ñuy jaxase sa yow. Façon wax bu ne wax nga ko ay ati at, maa ngi lay dégg, du ma la mës a baal. Sama doom nga jël ko ànd ak moom, loolu dama koy répété. Yow yaa ko baab ba mu topp la, ndekete baab bi yëpp yaa ngi wut loo dugal, loo koy toroxale. Ay sama doom bi boo ko bettu nag, góor nu muy def? Yow yaa ngi ko photo déjà, t'es tellement bête, da nga soxor ba pare jàngoo, illettré nga ba pare muusoo. Mais sa soxoraay, sa obsession ci man surtout, loolu mooy tax des fois da ngay def sax ay erreur. Nga ne sama doom bi moo photo boppam bi muy génn ci piscine bi. Waa nan ngay génnee ci piscine di dox di génn di photo sa bopp? Vrai golo nga, vrai golo nga. Mais nag lii yëpp nag bu dee jig na la, ma xam ne vrai pharaon nga, iblis nga de. Parce que lii moom franchement non, munu ne. Yow nga ne yow dem nga ci yaay yi, yaay yi ba mu neex la. Tapoter le live, tapoter le live s'il vous plaît, tapoter le live mes amours. Yow nga dem ci yaay ba sonn, nga ne yaay doxul, ñoom dañu dëgër, macha Allah, ay gaynde lañ. Yow tamit ñun bokk ñoo ak yow, ñun suñu force mentale amoo ko te doo ko mës a am. Ñun fi ñu toog la ñuy toog ne tekk, mais boo moo ñu tooñee da nga koy tëgg, ndax ñun góor yabul, jigéen yabul de, déedéet. Ku ci ne yaa ngi yor say business di gérer sa life, macha Allah. Te ku ci amit nga enjoy ko. Ah, fii moom ñun yéene nañ, man moom en tout cas man personnellement, lu nit am toppatoo ma, parce que man dama dul sax bàyyi xel bay xam loo am. Donc yow booy toog naan dañ la iñaane, ñun des fois yow sa am-am wala sa benn robe boo jënd wala sa chaîne wala je sais pas, yow ñun si internet lañ koy yëgee parce que xamuñu la en fait. Il faut nit ñi comprendre loolu. Kon nit koo xamul, suivre ko, waxook moom téléphone pendant des années, amul sa numéro téléphone, saay bu wootee ak benn numéro ma bloqué ko, kooku mënoo ko iñaane en fait.
Su ma neexee léegi ma dem photo screen compte am yëpp laa bloqué, man maa ko bloqué. Lu tax may gis ay live am, saay bu ma neexee débloqué ko pour won ko ne doo bandi. Moom saay bu ma neexee dama koy xëcc ba mu neex ma, nox ko ay mbéj ba sama xol sedd, sànniwaat ko, ndax wérul, dof la. Yow kan nga mën a conseiller? Yow saaga sa yaay, saaga say sœur, saaga sa famille, saaga say bàjjan, saaga say cousine, say doomu bàjjan, génn di conseiller sénégalais. Te am na ay sénégalais ay dof yu lay déglu. Ah, dëgg la kay, sa kay yow man li ma neex ci yow mooy da nga véridique quoi. Bilaay yow sa yow wax dëgg yàlla yow dëgg rek ngay wax bilaay. Nga xool leen nga gis yeneen dof yi naan ay yow bilaay dama la bëgg rek te yàlla tax, man ku bëggul sax bëgg naa bilaay. Te man li ma siy metti sax mooy ndeysaan sama mbokk murit yi, barki sëñ Touba. Non non, bàyyi leen sëñ Touba en dehors de ça quoi, bàyyi leen tarixa yi en dehors de ça. Ñoom xamuñu ñu bon ñi ngay jël di gratter buzz ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko xam nga ne xamul lii, ndax Ousmane Sonko sama yaay toog na ak moom, macha allah, yaay Sonko muy mère bu baax, macha allah, ku am yaram nuroog Sonko nag. Kooku tey bu xamoon ne yow yaay saaga mère yaay Sonko, moom bu xamoon ne yow mii doomu sa doomu mère mooy mère bi nga xam ne mooy sama yaay man mu toogal yaa ngi koy saaga, nga defee Sonko dina la bëgg. Sonko du la mës a xam. Ñi ngay woote noonu di force sa bopp, kenn du la xam, ndax ñëpp a la bañ. Yow képp ku la gis dalay bañ, ku dégg yow yaay kan dalay bañ. Yow balaa sax nit di la gis, bu déggee li nga def dalay bañ. Ñooñu dañu respecté seen bopp. Politicien, parce que man du ma politique, muy Sonko muy keneen ak keneen, ñoom ñëpp dañu respecté seen yaay. Moo tax tey ñu doon quelqu'un. Yow doo doon quelqu'un. Tey jii mën nga ànd ak koo xam ne 1000 francs la yor, yow nga yor 100 000, te foo dugg yow la ñuy yeb, yow la ñuy saaga, yow la ñuy ciipatu, foo dem nit ñi daw. Yow sa yaay boo demee ba boo koy jege sax léegi, boo yoree portable naan la dëppal portable wala fay nga xam ne yow t'as des problèmes. Yow kenn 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 wóolu la ci famille bi. En fait dama bëgg sénégalais yi ñu xam ne ñun bëgguñu la fréquenter parce que amatuñu ci yow confiance. C'est ça, je veux que ils sachent que ngay toog di duul. Man de jéem naa leen bloqué fu ne, jéem naa leen bàyyi, ñoom nee na duñ ma bàyyi. À chaque fois ñoom ñooy dugg, ñoom ñoo may topp, ñoo may ñaan. Barki démb laa joxe 6 millions, barki démb laa joxe 1 million, te moom ndeysaan bu mayee 10 000 daf ci yokk ñetti zéro. Au fait elle est malade cette femme là. Man dama rus lu tax ñun ñu xam la, lu tax yow, lu tax yow sama yaay jur la au fait, parce que boo ko kenn jikko ci ñun, du ci dignité, du ci personnalité. Sama papa ndeysaan fu mu toll sax bu la xalaatee xam naa ndeysaan, xam naa ne macha allah. Non, lii dafa garaaw. Yow même communauté lébu da nga ko rusloo, communauté saraxule da nga leen rusloo ak ni ñu diñee. Yow ku la xool du mus a gëm ne lébu nga. Yow ku la xool te balaa maa dee nga jël lébu bi aj ko ci kaw sa lébu Soso duulkat waay, tuddeel sa bopp Soso duulkat lumière, Soso kese. Boo déggee sa tur sax yow yaa ko créel sa bopp. Ah, Soso sos la, kese mooy sos kese laay def, duul kese ngay def. Moo tax xam naa da ngay yow jinne duulkat bi moo la jox tur boobu, ndax yow sa tur Mame Yacine Sarr Ndoye la. Jinne duulkat bi ne la Soso kese, nga yeewu rek ne wax nga dëgg de, ça rime bien, sos kat kese. Moo tax da ngay continuer duul ba xëy dee. Mais nag ñun da ñuy bàyyi ci nii wala ci naa, da ngay bàyyi samay doom, bàyyi samay sœur, man maa leen fi nekkal ñoom ñëpp. Ah, da ngay bàyyi samay frère. Sama frère boobu noonu nga def ci sa compte parce que amatoo foo jëm. Bu njëkk ba yow daawoo dugal say frère. Yow depuis quand ngay publier sëñ Mansour wala say frère? Depuis quand? Depuis quand ngay publier sa yaay? Ndax fiyoroo ci ñoom, parce que yow da nga gëmloo woon nit ñi man sama famille duñu ay duñu dara, kon dooñu publier. Of course man maa doon publier sama yaay de temps en temps, te bëgguma sax nit ñi xàmmee ko, tout simplement. Ñu wax nga publier sëñ Mansour boobu, te sëñ Mansour vidéo boobu nga ko jëlal dugal ko sa biir compte bi yàgg na, mooy bi nga nekkee en bon terme. Mais boo dégloo vidéo bi ma dugal sànq bu sama yaay bi muy expliqué, mooy bi nga ñëwee ci hôpital bi sàcc portable bi ci fin bi, daf ne carrément: ah man de dama woo sëñ ma pour mu wool ma Soso yaay Sarr Ndoye, mu indi ma sama portable ngir yàlla. Wante sëñ Mass nee na ma kii du ma wax ak ñoom, du ma wax seen jëkkër. Kon nga xam sëñ Mansour actuellement, sama frère bi actuellement waxul ak yow de, li ngay mën a dugg kooku nga xam ne yow rek lay, yow rek la yàkkamti. Saaga yooyu mu la saaga noonu noonu noonu, yow est-ce que yow wax nga waa TikTok li nga ko def yàgg sa jëkkër? Wala yow boobu da nga ko tëb? Du fret sa jëkkër lan la bëggoon def ak jabar? Loolu dañ ciy eggaat, te loolu man du lu may wax sax, dama koy teg. Man léegi waxatuma di nettali nii nii muy neex, non, dama koy teg. Sa jëkkër xam nga dafa maléfique, dëmm la. Yow nga ñëw manipuler ko, jóge Angleterre, ñu jóge Angleterre ñëw xamanteeg paaw tatouage bi la njëkkoon takk, Ki la joxoon infection bu bon ba nga pare. Non, déedéet, ci kii nga dal, sa premier jëkkër ba, xale ba, sa morom ba, kooku dafa Alex, dafa jékki si ak daw. Kooku rek nga bëggoon, kooku dafa daw ndax da nga salte woon. Loolu tamit waxoo ko. Kooku bi mu dof jaaxle nekk ak paaw, benn paaw tatouage buuju maan dof golo. Nga pare loolu, c'est la sama sœur bi recueillir la, ajirama dimbali la, dugal la ci restaurant yu baax yi, si nga xamante buubu golo bi mooy paa bi, paa bu lax bi, ndekete moom benn demoo la. Yow si noonu nga xamante moom di nga ñëw jël nag paa bi pour mu jox la xaalis, parce que paa bi doomeraam la, imbécile la, bon la comme yow. Début bi daaw la jox dara, mus nga ko expliquer ci say live, parce que amul woon ci.